Xam naa ne liñ ci wax lu bari, waaye dañuy sant njaboot Sëñ Omar yëpp rek ci liggéey bu am solo bi nga xam ne taxawal na ko ay jamono bi passé, tey ak juróom yi ñu àndal taxawal ko. Ñu ngi sant mboolem bu kër Sëñ Omar, tàmbalee ko Sëñ Malick ak rakkam yëpp, seen taxawaay gis nañ ko ci liggéey Sëñ Omar. Loolu jàllee, taalibe Sëñ Omar, sëriñ bi ñu lay seereel taalibe yi ay jullit lañ, ay góor lañ, ay taalibe lañ. Te seen alal ji leen Yàlla jox, fu Sëñ Omar woote, kenn ku ci ne la nga mën ci sa poos ak ko laam def ko ci. Kon ñu ngi ñaan ci seen barke, ngeen ñaanal taalibe yi, Yàlla sàmm leen, taxaw leen te ubbi leen ba xéewal yi ba am bëgg a liggéey Sëñ Omar, Yàlla jàppandal leen ci biir réew ak bitim réew. Bu loolu jàllee, li ci des dama ko jox sëñ Modou, sëñ Fallou, waa Daaru Minam. Fallou mi ngi leen di wax ne waajtaayu màggal Sëñ Omar bi, ajjuma bii ñu jëm le 31 moom la fi fédération bi war a ñëw. Kon nag dañoo am réunion boo xam ne dimanche dañ koy def fii ci kër gi. Dimanche boobu nag liñ ci jublu, addi yi muy laaj, ñu fas yéene bu dimanche mu mat ba bu ajjuma bu ñëwee mu mën koo jébbale. Kon nee na mi ngi ci soññ mboolem koo xam ne yaa ngi dëkke Touba te bokk ci daayira Sëñ Omar nekk Touba. Si kon daal nee na bu ngeen gisee affiche bee mu tam mu won leen ne kat bis bi nga xam ne fédération bi jox na leen ko, bëgg nañ koo def mu doon bis boo xam ne bis bu mag, waaye nag bu taa loolu balaa mën a mat, addi yi ci day mat ba noppi. Kon dimanche bi ñu woo mboolem koo xam ne yaakaar nga Sëñ Omar fekk ci daal ci Touba bi. Kon loolu daal moom Fallou yóbbante woon wax ko. Kon li ci des ñu jox sëñ Modou mu sant njaboot gépp, tàmbalee ko ci njaboot Sëñ Omar ak taalibe yi. Waaye nag ñii nga xam ne ñoom lañ fekk ci biir kër gi, muy njabootu ko Njaay Fallou bi, seen taxawaay gis nañ ko. Yàlla na leen suñu borom fay te sàmm leen, te xam ne ab taalibe nii rek la war a doxal. Képp koo xam ne daa yaakaar Sëñ Omar war naa doon seen jëmm ji. Maa ngi ñaan ci barke Sëñ Omar, barke bisu xasida bii, Yàlla na leen Yàlla yëkkati, yëkkati waale mboolem taalibe yi, képp koo xam ne sant mboolem ñi nga xam ne ñoo ànd ak ñun ci liggéey bii, ndax kat buñ fi fekkuloon kenn, amaanaa ñun ñi nga xam ne ñooy njaboot Sëñ Omar bi, li ñu taxawee ñun ñoo koy taxawee. Sëriñ bi daal nee na sant na ñëpp, di leen xamal ne mboolem koo xam ne sa addiya yónnee woon nga ko ak si nag defal na leen ko ci bis bi. Ñu ngi ñaan ci barke Sëñ Tuubaa, lépp lu ci waay defoon, Yàlla na ko suñu borom fay. Waaye nag la sëñ Cheikh Mbacke waxoon rek laa leen di wax, dafa wax ne képp ku bëgg alal te boo ko amee doo ko def ci liggéey Sëñ Omar bi, na la leer ne boo waroon àdduna ak àllaaxira doo am ku la ko jox. Kon lépp lu ñu am nañ ko delloo Sëñ Omar, te xam ne amul lu Sëñ Omar. Yàlla na Sëñ Omar këpp kattan ba ñu am lépp lu ñu am yéene ko liggéey Sëñ Omar, Sëñ Omar fekk ko ci barke Sëñ Tuubaa. Sant daal mu tawee sant, sant nañ njaboot Sëñ Omar gépp, taalibe yi biir réew mi, bitim réew mi, xarit yi, soppe yi ak wëllëre yi yëpp, sant nañ ñëpp, ndax laaj daa métti, kii laaj ñu jox la. Kon mbooloo mi dajee, na nga leeral mbooloo mépp xam ne mboolem lu ngeen fi joxe rek teg nañ ko ci loxoy nit, liggéeyal nañ leen ko muy ay xéewal. Ñi nga xam ne dañoo togg seen i xéewal andi ko fi, sëriñ bi gis na ko. Kon sant na ñëpp. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Mbooloo mi, ñu nuyoo tey siyaare, tey jiital ci nuyoo bi suñu kilifa gi ci suñu kanam, muy sëñ Xalifa Diop. Jël suñu nuyoo di ko teg ci loxoom, mu jottali ñu ko sëñ Malick ak mboolem njaboot sëñ Omar bi ñëpp. Te di leen ñaanal suñu borom yàggal leen fi, yokk seen wér, yokk kattan bi, ba li ngeen yéene liggéey sëñ Omar lépp suñu borom jàppandal ko te defal leen ko ni ngeen ko bëggee te ànd ko yéen. Waaye bu loolu jàllee, dañuy sant Yàlla bu baax, di wax alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin. Ba amee kilifa yu mel ne kilifa yi ñu am, ndax liggéey bii ñu liggéey di ko liggéey Sëñ Omar, ànd ko suñu kilifa yu tedd yi, ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax, ndax suñu xel dal na si. Ndax li ñuy liggéey, booy liggéey Sëñ Omar, sa kilifa di sa sëriñ, commencé liggéey ba, ndax ajjuma ji ñu génn, jële ñu génn, sëñ Malick ak sëñ Xalifa mi nga xam ne ñooy kilifa njaboot bi, seen i ñàkk noo si jëkk a dem. Ajjuma ji ñu nekk ci dem, seen i ñàkk moo si jëkk a tàbbiwaat. Ndax bis naka ajjuma jenn paase bi ñuy yeewee sëriñ bi, mbooleem lim defoon ca bis bu njëkk ba lépp xeeb na ko ba commencé bi muy yeewi mbooloo mi la yëkkati 20 000 teg ko si loxo bi na maa commencé. Addi Sëñ Omar teew fi, sëñ.
Mu sëñ Abdou joxe fi ci turu sëñ Malick mu commencé liggéey bi. Loolu moo tax mboolem ñu doon liggéey suñu borom barke ko ngir seen barke loxo boobu. Te ni ñu waxee léegi sëñ Cheikh Diop wax ko, mboolem mi di liggéey si Omar, moo xam taalibe yi, moo xam doom yi la wala sët yi, bu dul woon sëñ Omar, ñoom ñii ñuy liggéey fu ñu mën di ne ñun noo leen war a liggéey, ndax doom la, jarbaat la, ab sët dong la. Ñi leen liggéey yëpp ñett ñooñu dong leen seq si ñoom, ndax kenn ku ne sañ ngaa liggéey loo sa jarbaat, sañ ngaa liggéey loo sa doom, sañ ngaa liggéey loo sa sët. Te mboolem liggéey yi fi liggéey yëpp ñi leen koy liggéeyal, mboolem lu def ñoom lañ ko war a defal te ñoom lañ ko defal, te ñoom ñi ñu koy defal ñoonu gën a bëgg liggéey bi, ñoonu gën a fonk. Ndax sëriñ bi ba mu defee loolu yëmu sa soññ na njaboot gépp ba mu demee ba démb rek yónnee waat na addee ju bari, daana leen fu mu toll rek ngeen waxaat. Ba daa mujj ne Moustapha ne ko sëñ bi nee ko xam naa yërëm nañu si liggéey bi, waaye na nga ko xamal na ko liggéey bi ni mu ko bëgg woon lépp amee na ko, lépp ni mu ko bëgg woon suñu borom def na ko, amee na ko. Te loolu ku ñëw si bisib tey bii gis mbooloo ma fi dajee, xool ni ko murid di taxawoo, nga xam ne loolu barkeelu seen loxo bi moo ko waral. Kon nag ñun moom li ñuy wax dañuy njëkk a sant ñoom kilifa yu baax yii di suñu kilifa, xam ne ñoom noo commencé liggéey bi, suñu borom yokk seen wér, yokk seen kàttan, am mbégte lool si ñun ñu jàpp si liggéey bi, ndax liggéey bi ñu liggéey ñun noo ko moom, ndax ñun noo leen war a liggéey, waaye ñun it ñoom noo ko moom, ndax ñun ñoo ñu moom. Liggéey bi ñoom noo ko moom, ñun noo ko moom ngir ñun noo leen war a liggéey, waaye ñun ñoom noo ko moom ngir noonu moom, ndax sañ na noo jaay sax ñu nooy sama doom. La sëñ Moussa Ka waxoon sëñ Fallu, yéen suñu diggante yéen foofu lañ toll. La sëñ Fallu, sëñ Moussa Ka da koy way ba mu yàgg mu ne ko Mbàkke yaanu moom, yaanu moom, sañ nga noo jaay jënd nu ay sama doom, waaye li ngeen xam ne day waa kër gii muy kër Mandiaye Fallal, loolu sëñ Moussa Ka waxoon sëñ Fallu, ñun foofu lañ ne. Te la suñu maam ja jaayante woon fu seen ñu seen dëpp mukk seen lépp loolu leen ñu teg rek tegoo nañ te duñu sax loolu leen ñu teg tegoo nañ ko sa soxla la. Moom kay li ñuy sàkk ngeen ñaanal na suñu borom may nu kattan, may nu wërsëg ba loolu leen ñu teg rek ñu tegoo, ndax xol yi nangu na ko, jëmm yi nangu na ko. Kon kattan gi wërsëg bi rek la ñuy soxla si njaboot. Te loolu ni ñu koy waxee si turu sëñ Modou Abdoulaye nga xam ne mooy kilifa njaboot bi, mu ne mi ngi sant njaboot gépp, moo xam jigéen ñi, moo xam rakk yi, moo xam ñëpp rek, ndax nee na mboolem kuy njabootu Mandiaye Walo bi sëriñ bi joxe ndigal rek, kenn ku ne jël nga sa addiya tàbbal si liggéey bi, boole ko tekk sa der, ñëw ànd ko njaboot si njaboot. Te loolu rek mooy li war njabootu Mandiaye Walo bi. Bu loolu jàllee tamit nuy sant waa daayira Ahlul Xidma, ndax damay wax ne daayira Ahlul Xidma mooy jëmmi loxoom sëñ Malick. Lépp lu daayira bi def nan xam ne sëñ Malick lañ ko defal, ndax mooy tànkam di loxoom di lépp. Te ñoom bu mbir bi taaroo ci ñu ko taaral seen bopp, noo ko ànd ñun ni mu gën a rafete, doxale ko ni mu gën a rafete. Kon nag ñu ngi leen di sant di leen gërëm, di sant mboolem koo xam ne mbokk nga wala ngay xarit nga indi sa ay xéwal indi ko fii ngir jàppale si liggéey bi. Mooy ñi xam ne dañoo togg seen kër indi ko, ak ñi xam ne dañoo indi ndox, ñii indi kese, ñii indi bene, te loolu lépp nañ koy def rek ngir bëgg am ngërëma sëriñ. Ndax sëriñ bi moom bu amee li bëgg rek taalibe bi am li bëgg, te ñun ñëpp da xam nañ ne suñ kilifa yu tedd yii liñ bëggoon si bis bi ñoom am nañ ko. Te sëñ Muntaxa bu baax mi ko woote, ku dégg àjjuma ji passé lam sa wax, xam na ne ab taalibe luñ ko teg war na koo tegoo, ndax nee na lim yéene woon moom mooy àjjuma ju dem mu def loolu njëkkule ko Sëñ Tuubaa. Mu dem ba mu yàgg mu xalaat ne àjjuma ju jot mu def ko dina diis ci taalibe yi, mu yërëm taalibe yi ak ngir soxla yi yitte yi, mu mujj na dina ko def ñeenti àjjuma. Sëñ Muntaxa ñeenti àjjuma la xalaatoon sax ne moom la koy def, ba mu yàgg mu xalaat ne xat-xat yi bëri na, yitte yi bëri na, mu ne kon naa ko def ñaari àjjuma. Waaye de ñun ni koy wax ne moom ni koy digle ak ñi mu koy digle ni ñu koy digal, ni ñu koy xamal ne ko bu ko defoon waxuma ne bis bu àjjuma jot, waaye bis bu jot bu ko wotoon nu def, ndax suñu addina, suñu alal, suñu lépp Sëñ Tuubaa ko moom, te moom mooy Sëñ Tuubaa. Kon nag ñu koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi, yokk kattanam, yokk wéram, ndax moom yërmande murid yi, ndax loolu mu xalaat ak yërmande dog la si jublu. Waaye moom xam na ne moom li ne si xolam mu yéene ko Sëñ Tuubaa, xam na ne bu ko wootee murid yi fekk ci ko ci, waaye yërëm murid yi rek moo tax mu mujj mu def ko ñaari àjjuma. Waaye ñun murid yi.
Jël engagement si liggéey Sëñ Tuubaa, bu ko defoon àjjuma jot ba 40 at mu di dina ko engagé, ndax amul Sëñ Tuubaa. Kon nag ñu ngi sant tey gërëm mboolem koo xam ne daal indi nga fi kafe wala benn wala nga indi fi sax der takk ko ànd ak ñun liggéey bi. Sëriñ bi ni ngi la koy seedal na mbokk yeeg taalibe yi ñëpp ànd nañu liggéey bi, ndax liggéey bi lépp yaa ko moom, ndax yaay jëmmi Sëñ Asan te fii kër Sëñ Asan la, te Sëñ Asan moom la Yàlla wërsëgalee mu fexe ba am kër Touba. Njaboot Sëñ Omar gépp bu ñu amee bis seen xel du daj fenn fu dul kër gi. Kon luñ fi def rek, yow mi fiy jëmm Sëñ Asan, yow dañ ko defal. Kon nag ñu ngi delluwaat lépp ci yow, tey sàkk nga ñaanal mbooleem koo xam ne aw ña xam dem na ci wala xalaatam wala mu amoon yéene def ci te defu si sax, ni ngi ñaan nga ñaanal ko mu day ci ngërëmal Sëñ Tuubaa. Buñ si dayee ngërëmal Sëñ Tuubaa ba pare, lépp nu defar ko kattan ak wërsëg, àndaat ko yéen liggéeyal ko Sëñ Omar ci barke Sëñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf, ñu ngi jéggalu kàddu yëpp, day ñaanal seen kilifa yi, di wax ne daal li ma bëgg a wax sama xol, sama làmmiñ attanu ko, waaye daal li may wax, yéen taalibe yi, nañ ñaanal suñu kilifa yi, nañuy teewlu suñu diggante suñu borom, di ñaanal suñu kilifa yi, ndax am nañ kilifa yu mat kilifa, kilifa boo xam ne day nekk sa kanam, nekk sa ginnaaw, loo ne mu ne sax, kooku ku ko am war nga ko jàpp sa fukki loxo, te loolu suñu borom wërsëg na ko ñu njaboot suñu borom. Kon jërë ngeen jëf, wasalaam.
Na teewlu kàddu yi sëriñ bi, fu waay toll na teewlu kàddu yi sëriñ bi. Sëriñ bi nag, ñun ñu ngi sàkkul ñaan sëñ Ousmane mii nga xam ne moo yoroon wàllu rajo bi, ndax ñaari àjjuma yëpp bu ci ne, wax dëgg Yàlla, taxawaay bi nga xam ne moom la ci am ak jàpp ndal bi am nag tàmbali waaye amul fu mu yam ci sant buñ koy sant ak gërëm. Ñu ngi ñaan nga ñaanal ko suñu borom tabaaraka wa taala defal ko tawféex ak taysiir. Ñu ngi siyaara baax a baax nag site yi fi ñëwoon ñëpp, Ndiobène TV ak Assane TV ak ñëpp, ñu ngi leen di sant baax, di leen gërëm, di ñaan suñu borom tabaaraka wa taala defal leen aw yiw.